Booy déglu intervention yu waa société civile fii ci Sénégal, da nga naan est-ce que ñii sax Sénégal la ñu nekk? Société civile amoon rôle bu am solo bu mu war a taxawee ci Sénégal, waaye daf mel ni tey ñoom ci seen bopp ñuy gën a fésal seenu parparloo. Jëlal misaalu ku mel ni Alioune Tine, sawar na lool ci dajeek opposition bi, donte kenn aayiwu ko lu dagan la, waaye sawar na lool ci dajeek ay insulteurs yi nga xam ni lu leen neex la ñuy wax, te ku mu ci dajeel dafay affiché wu manifester seen relation ak seen collaboration bu yàgg lool. Te ñu xam ne ñooñu nekkiwuñu lu dul fakastal nguur. Lan moo tax daawuñu ko woon def bi ko def ko neexee? Alors ñu bàyyi ba léegi mel ni kuy kukkali nguur gi fi ne ci ni ñi ngeen mënta jubal ci wàllu xalaat, ci wàllu politique, ñooñu ñooy suñu ay partenaires. Day tax ñu poser question ni société civile gi fi nekk dañu indépendant, dañu libre wala dañuy farfarloo? En tout cas, boo seetee sortie bu Moundiaye Cissé mi jàppee nguur gi fi nekk nii dañu war a jàng ci erreur bu Macky Sall, parce que topp nit ñi di leen jàpp lu Macky Sall doon def la, te loolu jaaduwul te moo am léegi. La Moundiaye da nga juum. Macky Sall dafa taxawal kër yi di bundu xatal ay nit, di leen intimider, di leen tiital, teg la loxo ba noppi soog la di enquête ba noppi. Cëppaandaw ja li ñu annoncé woon ni moom la ñu sàcc, présenté wuñu askan wi tous ci xaalis boo xam ne dajalewaat nañu ko. Xanaa mujj gi kay def seen baare yëgoo, yéen Oumar Sarr dugal ci gouvernement, yéen Ablaye Baldé def ko DG. Képp koo xam ni doon nañu la ërtal, dañoo mujj dëppoo ak yow, juboo ak yow, séq ak yow jàmm, def la militant wu APR. Loolu intéressé wuñu. Kon mënuñu méngatle nguur gi fi ne ak nguuru Macky Sall, ndax moom dalay tegal boo nangoo ni waaw ci kàddoom, loo def mu dagan, da ciy teg coñcoom. Boo lankee, même boo deful dara, mu bundu xatal la. Xanaa fàttewu leen atteb Khalifa Sall ci tribunal bu Dakar ak seede maire yi koy jiitu woon ci mairie bu Dakar di Pape Diop ak ndam si yàlla sa Mamadou Diop, waaye teewul ñu daan Khalifa Sall, ndax booba li Macky Sall bëggoon Khalifa Sall defu ko. Khalifa dañu woon li mbëtt bëgg la bar bëgg, mu taañaañal def ko Karim Wade, mujj mu génne ko Sénégal. Ba léegi Karim mënatu la ñëw Sénégal. Xeetu doxalinu baare yugoy duma am wujj yooyu la Macky Sall jiite woon Sénégal. Ça n'a rien à voir tey ak ñi nga xam ni rapport yu bàyyeekoo ci ay enquête ci Cour des comptes ñu teg ko ci taabalu Macky Sall, mu teg ci coñcoom la ñu ubbiwaat ngir woo ñu jalgati woon alalu askan wi ni leen fay leen ko. Bi ñu commencé activité ak léegi, lan la procureur wax? Ñaata ci ay milliards la ñu nanguwaat ci gars yi nga xam ne ñoo sàccoon alalu askan wi? Loolu wuute na lool ak nguuru Macky Sall mi nga xam ne bu fekkente ni bii nangu na itam kumpay waa Sénégal la. Ñun daal li ñu yëg te xam ko mooy traqué nañu, topp nañu, ërtal nañu, finalement ñi ñu tuumaaloon sàcc ñu dugal leen dans le gouvernement. Finalement ki ñu foog ni dafa def baare yugo ak moom, ñu génne ko yóbbu ko Qatar, ba léegi mënagul a ñibbisi Karim Wade. Et fa mu nekk la ñu ko jox ak jàppandalu, muy accuser ay magistrats corruption, muy def ay jàppandalu ni ma dàqaluy élection. C'est pas important sax, mais Macky Sall ba léegi Sénégalais yi gisuñu benn yoon mu teg ci kaw taabal ji ni lii laa nangu woon ci alalu askan wi ñu sàccoon. Taxawal nañu ay comité rogatoire, dem nañu Singapour, dem nañu Suisse, dem nañu fépp foo xam ni ay paradis fiscaux la, ndax ni dañu fay traquer Karim Wade ak ay comptam pour nangu xaalisam. Tous la waa Sénégal gisul. Alors fii ci Sénégal, nguur gi fi nekk bi mu commencé liggéeyam ak léegi nangu na ay milliards yi milliards ci alal ji nga xam dañu ko sàccoon. Defe naa ni kon di leen comparer ak njuumte la. Beneen bi ci des, bu fekkente ni bii dañuy xebet rapport Cour des comptes te mu nekk organe de contrôle de l'État am crédibilité, ay magistrats yu xam seen liggéey nekk fa, ñu mus leen a naw, mus leen a respecté. Tey ay nit yu xàmmeewul alif ak baa bëgg a taxaw di décrédibiliser Cour des comptes. Yow boo nekkee borom xam-xam ni da nga féete ak société civile, ni say wax dafa am importance, da nga war di jàngate càmbar, mais émotion waru la yóbbaale ba ngay comparer ñu bokkul. Kenn mënut a comparer nguuru Macky Sall ak nguuru Diomaye parce que lu ñu benn, bokkuñu intérêt, bokkuñu objectif te bokkuñu lu leen tax a jóg. Sénégalais dañ dem ba sonn ci xeetu intimidé yi amoon fii ci Sénégal. Xanaa Moundiaye Cissé Bi ñuy rey Sénégalais yi ci ay manifestation, nekkoo fi woon. Kan moo mus a gis ñuy abattre nit ndax dong dafa manifester ci réew bu am démocratie? Wala ndax Diomaye ci histoire am, ci jaar-jaaram ci Sénégal, est-ce que mun naa fexe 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 ba tëj ci kaso bi lim bu ëpp bi Macky Sall tëj, wala lim bu toll noonu? Munul nekk, parce que Macky Sall moom, boo ko neexul mu dugal la kaso. Moo nekkoon seul armam bi mu doon utiliser pour intimider, waxuma opposant am de, waxuma ko contre de, mais intimider képp ko am xalaat bu bokkul ak nan koy ramukalla. Xanaa bi Macky Sall taxawee fii di tuumal ay gor, nekkoo fi woon. Xanaa bi muy xëcc pour am troisième mandat, nekkoo fi woon. Xanaa bi muy jël mandat wu 7 ans bi bëgg ko invalider pour utaat beneen mandat, nekkoo fi woon. Xanaa bi muy defi pexe ci jour bi ñu war a démarrer campagne électorale ci élection présidentielle, mu jël dogal dàq élection yi, xanaa boobu nekkoo fi woon. Bi muy def bras de fer ak Conseil constitutionnel, xanaa nekkoo fi woon. Mani fii amul ay erreur yu Macky Sall defoon ba kenn di ci jàng benn leçon, parce que Macky li mu defoon du erreur, maa tey la woon. Bëggul woon benn doxalin bu méngoowul ak ni muy xalaate. Moom da ngay méngoog ni muy xalaate, méngoowoo ak moom mu sàkkal la pexe. Tout sauf démocratie, napp, intimider. Imaginez ñaata ci ay nit le président Macky Sall éliminé ci parrainage am bi. Mooy tànn ñiy dem élection, mooy tànn ñaata la ñu am ci pourcentage. Yéen a ngi fàttaliku élection présidentielle 2019, fii la ñu fekk ñun ñëpp. Et xoolal élection législative yi Diomaye def, ni mu tegu ci yoon, tegu ci maaniteef, baare wuñu kenn, téye wuñu kenn. Et pourtant ci liste yi jàll, am na ñoo xam ne tey secret yi tax Macky Sall daan leen téye ci ay élection, buñ ko jëfandiku waatee mën leen a téyewaat, waaye xëy na dañ leen bàyyi ñu jàll. Kon yërmande, démocratie dëgg-dëgg mu ngi ci nguur gi, waaye mënuñoo bàyyi nag ay nit yu jël alalu askanu ci dul teguwul fenn, ñu ni kenn du leen topp. Buñ leen toppee, ñu ni dañ leen di traquer. Mais kon kañ la Sénégal di développer? Fii ak dama foog ni li nekk waroon a nekk yéen seen idée, li ngeen waroon a xalaat mooy alhamdulilah, comme léegi Sénégal dinañ am xel mu dal ba fépp fu ñu wax investissement, fépp fu ñu wax ni décaissé nañu xaalis, kenn dootul am courage ngir mën a sàcc alalu askan wi, kenn dootul am courage pour mën ko détourner, kenn dootul am courage di dundu Eldorado, yeneen Sénégal yi di dund souffrance, ay marché yu lëndëm. Maa ngi lay yebal mu Ndiaye Cissé nga liir téere Birahim Seck bi mu bind ci gestion bu Senelec ci jamonoy nguuru Macky Sall, ak yeneen i boroomi xam-xam yu bind ci nguuru Macky Sall yoo xam ne benn boo ci liir njombe la. Yebal naa la ci ay téere yu bëri yoo xam ne mën nga koo liir tey, ba ci téere bu mujj bu Maam Biram Wàcc ci Sénégalais yi ni ñu joxantee loxo pour forcer seen bopp démocratie ak liberté sans ñu xaar ci kenn, pour wan képp ku jiite ni la réew mi moomoo ko, dañu ci am wàll, dañu ci am cër. Defe naa ni loolu lañ leen doon xaar yéen ngeen taxawee ko, mais taxaw taxawaay boo xam ni lu am nga àttee ko émotion. Fii kenn traqué wu fi kenn, parce que woowuñu kenn koo xam ne deful. Képp ku ñu woo fekk defoo, nga indi ay leeral yuy firndeel ni defoo, doo fa yendu, doo fa fanaan. Li ñu accepté tey ci nguuru Diomaye dafa amoon ci nguuru Macky Sall. Ku musta toog ci table rédaction, ñu antana taxaw ni moom moo suul journaliste yi ci ay kàcc, ci ay fen, ci wax lu dëgg, ci ay saaga. Nit antana taxaw ni ku bëgg ma saaga la Ousmane Sonko, fay ma 1 million. Loolu société civile toog di ko seetaan. Nit antana taxaw di woote at affaire xeet, di saaga xeet bi, indi boddi konte ci biiru xeet ci benn askanu Sénégal bi ñu xamoon ci benno, juboo, dëppoo, déggoo. Yéen société civile ngeen toog nekk fi. Alors tey ñuy woo ay nit yu sàcc suñu alal, ni leen delloo si leen suñu alal ji ñu sàccoon, ngeen ni dañ leen di traquer, dañ leen di néewal doole, liñ leen di def jaaduwul. Nañ bàyyi xel ci li daaneel Macky Sall. Li daaneel Macky Sall, Diomaye tiitul mu daaneel ko, parce que xam nañu bu baax nan la ñuy dund ak ñoom, xam nañu bu baax lan la askan wi xaar ci ñoom, xam nañu itam ban fulla la ñu war a def pour Sénégal yi gëm ni ñoom dañuy liggéey pour le Sénégal.
Am na yoo xam ne mënut a jàll te duñ ko bàyyi mu jàll. Moo tax nag société civile, Abdoulaye Wade taxé woon na leen li mu leen taxé woon, Macky Sall pareil, mu jigi mu def leen copain, ndax Macky xam ngeen système politique am, moom defe na lépp poche la. Mais lépp solo mooy dafa am kàddu yu am solo yu Seydi Gassama def. Nee na ñi nga xam ni comme amnistie bi conseil constitutionnel am na nu mu ci taxawee, jàppandalal na képp ku sa mbokk dee ci manifestation yi mun nga kalaamee, parce que kenn du amnistie crime. Ñoom waa Amnesty noppi nañu pour jàppale képp ku sa mbokk dee ci manifestation yi, ci nga jël avocat, ci nga xeex pour ñu rétablir la vérité et le droit, ci ñu àtte ki nga xam ni moo rey sa mbokk. Loolu mooy taxawaay bu sell bu société civile, féeteeg askan wi, féeteeg ki néew doole. Waxuma féeteeg opposition wala féeteeg ay médias opposantes yoo xam ni duñu gis mukk jàmm ci réew mi. Duñu liggéeyloo ay journaliste, dañuy liggéeyloo ay saagakat. Duñu jox valeur ay militants, dañuy décrédibiliser ñi leen topp. Defe naa ni Sénégal dafa am yenn xeetu doxalin yoo xam ni aajiwul ñuy chercher lu neex ma Sàmba wala luy neex ma Demba. Non, dëggantaan li ñu war a def mooy faj ko, bàyyi mënoo lekk omelette te tëjoo nen. Fokk ñu dakkal ci Sénégal sàcc alalu nit ñi. Ñu dajale 1000 milliards pour xeex Covid 19, ngeen tëj nit ñi, kenn demul kenn dikkul, fanaanloo nit ñi ci mbedd yi, kenn demul kenn dikkul. Alors yéen a ngi dem di dikk di voyager, mais di lekk suñu xaalis. Xam ngeen ni bu ministre entraîneur taxaw ni sàcc na, mais li ma sàcc dafa tuuti lool par rapport ak ñeneen ñi li ñu sàcc, mais c'est une honte. Bu ñu demee ci Sénégal ba un ministre de la République nangu ni jox nañu ko xaalis mu delloo ko, te jox bi tënk woon ci wàllu corruption, muy delloo xaalis te mënoon a jàpp ki ko doon jéem a corrompre, nga xam ni ñun dañu amoon ay problème. Macky Sall yii muy def nii yëpp, di baagante di dem di ñëw jiite ay soi-disant organisation yëpp, xam ngeen nu mu demee, bañ a mort politiquement, et am na yoo xam ne du jàll. Kon yéen société civile, pour ngeen continuer ni da ngeen di représenter askan wi, loolu sax waxin la, parce que kuréel boo ci dem ci société civile, ñaar wala ñett ñi dong ñoo fay liggéey. Am nañu ay bureau, am numéro téléphone, fexe am kàddu ba ndaje bu ñu woote boole leen ci, mais représenté wuñu kenn. Déggoo leen ñuy wax ci askan wi seeni jafe-jafe. Waxuñu ci dund gu cher parce que dund yomb na leen. Waxuñu ci bâtiment yi jafe parce que yomb na leen. Waxuñu ci voyage bu jafe parce que yomb na leen. Waxuñu ci jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel parce que ñoom dunduñu ko. Ñoo ngi am seeni subvention, seeni indemnité, seeni ay rencontre, seeni ay connaissance, seeni ay adresse, seen carnet d'adresse bu baax. Kon ñoom niveau bi ñuy dund tolluwu ak niveau bi Sénégalais yi dund. Moo tax sax ñoom bàyyiwuñu xel Sénégalais yi, suuraale wuñu Sénégalais yi. Loolu moo tax ñuy xalaat ak comparer nguuru Diomaye ak Macky. Diomaye traquéwul kenn, sonalul kenn, fatul kenn, mais ki sàcc delloosil, loolu la wax. Et ça c'est très clair. Def naa ni ba muy soog a falu, la mu jëkk a wax mooy réduction des comptes. Képp ko sàccoon di nga ko gëqaat. Et voilà la réalité, parce que loolu la Sénégalais yi doon demandé. Tey ñii loxo féete kaw, boo jotee benn audition bu am ci seen diggante toppekat yi, da nga yéemu ci Yàlla. Nit koo xam ni dafay louer oto 300 000 francs par jour te oto bi bougé wul, mu defal ko contrat 3 ba 4 mois, encaisse des centaines de millions. Et loolu mooy lan? Sans compter ñu ni da ngaa jël suuf bu légalul, nga ñëw garantie suuf boo xamante ni bii war na jël des centaines de milliards. Non, ngeen ni loolu dañ koy bàyyi, kenn du ci wax. Yéen ngeen foog ni aéroport international Léopold Sédar Senghor bu Dakar, ni ko Macky Sall def, ñi ci bénéficié wu ñëpp, loolu mën nañ ko bàyyi mu jàll. Coowal suuf si ñu bëggoon a tabax centre de surveillance bi, li ci am diggante Modou Gueye, Mame Boye Diao, yu mel noonu, yu sew yooyu, kayitu jàmbur yi ñu doon jël te yëguñu tinuñu, ñu defar ci ay kayitu kër mën ko jaayaat, yooyu nu mu tudd, yu doye di yooyu am ci nguuru Macky Sall, ñu koy jubbantiwaat, ngeen ni règlement de compte. Fi amul benn règlement de compte. Dund leen li ngeen war a dund ci en tant que société civile.
Sénégalais yi ñoo fal ñi fi nekk, bëgg leen a jàppale pour ñu def résultat. Pourquoi may benn benn sénégalais yi ni ñii duñu mus a def résultat teg ci seen bakkan? Bàyyi bàyyi leen caaxaan yi. Ñu ngi jàlle bu baax itam ñooñu faatu ci accident bu metti bi am ca Vélingara. Benn minibus bu dajeek benn camion, ay élèves ak seen ay jàngalekat nekkoon ci ñu doon dem sorti. Yal na Yàlla yërëm ñi faatu, ñi ami gaañu gaañu, yal na Yàlla yëkkati leen. Mais aussi ñu bàyyi xel bu baax, accident wu tey bi daf may fàttali accident bi amoon ak suñu nattangoy waa Leeral. Toujours lu ñuy wax, pneu camion bi moo toj mu saaraan ci kaw oto bi. Loolu moo reyoon journaliste yu Leeral yi. Loolu moo rey tey xale yi nekkoon ci minibus bi. Camion ban vitesse lay daw boobu pneu tojee mu aw ci kaw oto bi nekk ci kanamam? C'est vraiment douloureux. Li am am na ba noppi, mais fokk ñu jël ci ay matuwaay pour éviter ko. Yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla xaar leen aljanna. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo te di ko liker, di ko partager itam. Seen ay commentaires aussi dinañu jàppale ci sujet yi ñuy waxtaanee. Jaa ngeen jëf.